Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kene rek feeñoor in i nqeexee to leŋ mu kiin a xooyna in te ta fela a Roog, xan ta teew inchallah. To ga'a Cheikh Modou Faye fane ga'a mi kam damin comme xaye Serigne Serigne kut Roog o fi'un te mat Roog o fi'un te tax mi mat ɓekaam kames to andaam ee kuréel ne yo tam deg deg a saxowaan yo yaam parce que ke waruna ɓaatuna ino mbogu gox ole, ino mbog yo fop ku ta waagna o ref ino mbogun ba pare la ilaha illallah te ñoowel me kaaga te a ɓaata ɓaatoox to itam encore. Kon a fi'angaan a mi de maxey santang o tewof kese doy o tew me kese yong ne rek o tew me ka doy sik ndam na in. To wax dëgg Yàlla fop a layona we ndafetluwa o tew ole o sut ne ga'a mu sutooxna ka ne'ano wax dëgg Yàlla, parce que ndigil rek felu a layona ten mat wax dëgg Yàlla o yelefo le mat te tam miño anto te ta moƴo manam daal te daal fop waagano lay kam content waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli rijalullah. Allahumma salli ala sidina Muhammad sang Cheikh Souleymane Niane rasulillah. Allahumma salli ala sidina Muhammad sang Cheikh Souleymane Niane rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki rijaalullah yi, mbokki góor Yàlla yépp, ñu ngi leen di siyaar, kenn ku ne ci turam ak santam. E di ci jiital nag cheikh bi nga xamante ne mooy Baye Faye, bàyyee ko ba Mbari. Ñu ngi jaaral siyaar bi ci loxoom ngir mu jot ni ko mboolem taalibe bu fi teew. Ñu koy sant di ko gërëm ci jéego yi nga xamante ne def na ko, bàyyee ko ba ci gox fekk suñu ci dëkk bi di Jàkka Yeen. Ñu ngi la ci ñaanal Di ci sakku ñaan it ci yow bi nga xamante ne teewal nga ñu fi. Suñu xol sedd na ci, rafetlu nañ ko comme ni ko suñu jëwriñ gi, suñu mag ji, suñu kilifa gi nu mu ko waxee rek. Wax dëgg Yàlla, ñun itam nu ko rawee noonu, noonu lañ ko amee. Ndax lii dafa yombut. Ndax bu ñu wootee comme ñu mel ni yéen, yéen kilifa diini islam yi, soxla nañ leen fii. Te wax dëgg Yàlla, gis nañ yitte beeg pas-pas bi nga xamante ne def ngeen ko ba uyu si ñu ci li. Kon nag ñu ngi dagaan Yàlla suñu Borom mi nga xamante ne moo am pay, Yàlla mu fayal leen ñu boppam. Wax dëgg Yàlla, amul ne leen lu dul di leen soñ, di soñ suñ bopp rek ci li ñu Yàlla boole. Ndax julit, julit rek ay mbokkam. Te lii fetli na ne dañoo bokk ci saayir, bokkaat ci baatin. Kon nag sant nañ la, gërëm nañ la daal ci li nga xamante ne yaa ngi koy dund ci dëkk bi. Ni ko suñu mag bi waxee rek, noonu lañ ko dégalee itam, te noonu la amee itam. Kon bëgg nañ la bu baax ak mbooloo mi nga àndal yépp, ñu ngi leen sant di leen gërëm, te xamante ne amatuñu seen pay, Yàlla mi am pay daal lañ leen bàyyee mu fayal ñu boppam ci yow, ci barke baatub laa ilaha illallah. Nun nag liñ fiy oote du leen lu dul ni suñ ko mag bii di ko waxee, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Te kalimatu laa ilaha illallah boobu itam, xëy na dañoo dox di sakku ba leer jot, leer ba nga xamante ne moom la Yàlla taxañ ci biir. Ndax képp kuy dégg, kuy xalaat, xëy na nekkul ci gox gii rek ngay dégg ñu ne laa ilaha illallah am na secret bu nekk ci biir. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul def na ko ci jawartu. Ndax moo ne: "Axfaliya siran masunallah hubban wa laa ilaha illallahu." Sopp bi ma sopp laa ilaha illallah ak bëgg bi ma bëgg laa ilaha illallah moo tax Yàlla ubbil ma secret bi nekk ci biir baatub laa ilaha illallah. Kon loolu du suñu waxu ndey, du suñu waxi baay, waxi Serigne Touba la. Wax boobu nag ci la ñu jaar ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moo xal yoon bi ba ñu tuddee ko Anta Babil Mouridine, yaay buntu diini islam. Mu toppal Cheikh Ahmadou Bamba, bu Cheikh Ahmadou Bamba def ci moom leer boobu di secret baatu laa ilaha illallah. Secret boobu di baatu laa ilaha illallah mu defaat ko ci Cheikh Moussa Cissé Njambe borom Daaru. Njambe borom Daaru jàppaat Cheikh Souleymane Niane def ko ci moom. Cheikh Souleymane Niane walbatiku def ci moom laa ilaha illallah ak secret ba ca biir. Ñu koy ooyee xam Yàlla. Te képp koo xamante ne dégg nga diini islam, di dund ci diini islam, xam nga ne xam Yàlla war na ci jaam. Ndax boo demee ci Alxuraan moo la ko wax: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni." Binduma nit ñi jinne lu dul ñu di ma jaamu. Waaye lan la ci teg? Balaa ngeen may jaamu, na ngeen may xam ba pare. Su ngeen ma xamul, ana naka ngeen may jaamoo? Waaye liy problème bi ci jamono, comme niñ koy waxee, li jaam yi def xam Yàlla ak li xam Yàlla moo ute. Ndax dañ foog ne boo julliwee xam nga Yàlla, boo wooree xam nga Yàlla, boo nattee asaka xam nga Yàlla, boo génnee murum koor xam nga Yàlla, boo jàngee Alxuraan xam nga Yàlla. Loolu bokkut ak xam Yàlla. Loolu digle Yàlla la. Xam Yàlla mu ngi xewoon ca ruu ya, ca alamul rab, alastu bi rabbikum, xaalo balaa. Kan mooy seen borom? Ñu ne ko yow Yàlla yaa di suñ borom. Boobu la xam Yàlla am. Moo jiitu njàngum Alxuraan, moo jiitu julli, moo jiitu koor, moo jiitu nat asaka, moo jiitu murum koor, moo jiitu lépp. Ndax boobu amuñu ay jëm, ñu ngi woon ci ruu. Ci ruu googu nag la ñu sàcc ci leer. Ci leer googu nag la ñu woote waat ci jam, ci kaw suuf. Te bépp jaam nag war koo xam ci boppam. Moo tax ñu woote jëmale jaam yi ci laa ilaha illallah. Te bépp yonent bu wàcc ci kaw suuf, laa ilaha illallah boobu lañ la jox. Ndax Alxuraan moo ko wax. Li jëlee ci yonent Yàlla Muhammad, yonent yi njëkk ya, yonent Yàlla Adama ba ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yónnuma leen lenn lu dul baatub laa ilaha illallah. Kon képp kuy dox ci kaw suuf, ci laa ilaha illallah boobu ngay woote, te secret ba nekk ci biir mooy mbaax ja. Moo tax Serigne Touba ne: "Ama dawaami zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru." Ci jeetaay bu jaam ji nekk te di ko barile, nang fa lamboo kalimatu laa ilaha illallah. To laa ilaha illallah boobu noonu nag la ñu woote ci bés bii tey. Noonu nag kontaan nañ, bëgg nañ ci, njëm wuyu si ngeen ñu ci. Loolu rek moo tax ñu ci génne suñuy kaddu di ci jot li nii, di leen xamal ne ñun moom bu ngeen ñu déggee, bu ngeen ñu déggul, bu ngeen ñu gisee, bu ngeen ñu gisul, ñu ngi ci laa ilaha illallah. Amuñu ci nag frontière, amuñu ci frontière. Képp koo xamante ne yaakaar nañ la ci loo ñu ci dimbalee rek, ñu nga cag yow. Loolu rek mooy wax ji. Ñun nag Xëy na dañoo mënewul ak wax, ndax dañoo doon ay Baay Faal yoo xamante ne parce que buñ jëlee micro bi rek dañuy bëgg a wone suñu xaal, ndax du ci ñun, ci Yàlla la, borom jaam ñi, ndax amuñu kattan, amuñu pexe. Yàlla moo xam, moo mën, moo am. Mais li mu def ci ñun, butéel nag la nekk ca kubéer ba rek, la nekk ca ndox ma rek, moom la kubéer ba di xeeñ. Ñun nag laa ilaha illallah lan nu jox ak secret ba ca biir. Mbindaafon bu Yàlla sakk ci kaw suuf, nu xamal ne Yàlla dañ koy xam te dañ cay yëg te dañ koy gis ci bëti bopp. Borom daara ko wax: ku ma jox sa bopp te bay mag moom, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko ba dootoo ko jaawale. Ci ban baat? Ci kalimatu laa ilaha illallah. Mu ne woote wu ma yonent, woote lu ma Serigne Touba, woote wu ma Xaadimu Rasul, woote wu ma Alaaji Malik. Ñooñu kañu wooteloon di Yàlla, kooku laa ooteel. Yàlla moo leen yónni woon ci laa ilaha illallah. Ka leen yónni woon nag moo ma yónni ci jaam ñi ci laa ilaha illallah. Mu ne nag dinaa leen xamal leen, mu ne liggéey mbéyama ci doy, jaamu Yàlla kalimatu laa ilaha illallah. Waaye sang ñu koy wax Cheikh al Murabbi di Serigne, mu ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul rek muy suma wasila ci. Loolu la borom daaru woote de. Ñun itam ci loolu la ñuy dund ci, ndax ci calalam nañ naane di Mawlana sang Cheikh Souleymane Niane. Ku ñu jox sa bopp te ba ñoom ñu omat la ba ñu yóbbu la ci Yàlla te dootoo ko jaawale. Kon nag sang.
Alhamdulilah ci bépp xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit, mbokk taalibe bi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu jeetaay bi, di jël siyaar bi rek teg ko ci loxoy sang bi nga xamante ne moo fi teew, doon Baye Mouhamadou Faye. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax saa su nekk rek, comme niñ koy waxee wala boog saa su nekk niñ koy defee ci béréb bii, ndax chaque at buñ ko ootee teew na. Wax dëgg Yàlla, kon aaju na ñu sant ko ak mbooloo mi mu àndal ñëpp, jaajëfal la. Di jaajëfal itam kulluhum koo xamante moom teew nga ci bés bi, ndax bés bi kat bés bi sant Yàlla la. Bés sant Yàlla nag amul frontière, lépp a ngi ci biir. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di siyaare itam ñi nga xamante ne ñooy jël maanaam lii ñuy kaddu di ko jàllale, muy waa Ndiamé TV. Ñu ànd ci jëmm ji sell ji ñuy wooyee Sidna Alioune. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bi, di wax télé bi Yàlla na waa àdduna ñëpp dégg ko ci barke baatu laa ilaaha illallah. Ndax kat ñu dajale fii du ay caaxaan, ndax mën nañu wax ne suba ba léegi laa ilaaha kese lañ fiy dégg ak njàngum alxuraan, te loolu nag mooy àdduna. Loolu mooy àdduna, ndax kenn ku nekk bi la Yàlla di sàkk, sàkku la ngir ngay fo. Wa maa xalaqtu jinne wal insu illa liya'buduuni, sàkku ma nit ak jinne ci daar dunya gi wala ci suuf si lu dul nga may jaamu. Kon kay bu ñu wàccee fii nekk ci laa ilaaha illallah di njàngum alxuraan, maanaam loolu cant la ci ñun. Moo tax ñu oote cant, waaye nag ki ñuy sant mooy kan? Mooy wasilatul Cheikh Souleymane Niane, jëmm ji nga xamante ne moo waral jeetaay bi, moom la ñuy sant ci bés bi. Ndax kat dañuy wax ne maanaam kulli maakaan xaal, maakaan mu nekk ak xaal, waaye buntug xaal gi, maanaam buntug cant gi fii nii mooy jëmm jooju nga xamante ne moom la ñu ooyee Cheikh Souleymane Niane. Jëmm jooju nag di jàpp jaam, foot xol gi ba mu set, mu jébal ko ci Yàlla. Ndax dañoo wax ne sëriñ ñaar la: ki la jàngal ak ki la xamal, Cheikh al Murabbi ak Cheikh al Muallim, maanaam Cheikh al Musariya ak Cheikh al Muhaqiqa. Léegi nag Cheikh al Muallim bi moo lay jàngal nu ñuy julee, nu ñuy woore, nu ñuy nattee asaka, nu ñuy takkee sëy, boo julee sa julli yàqu nu ñu koy defaree. Maanaam kooku mooy Cheikh al Musariya gi. Moo lay tegtal lu nekk ci téere bi, lu yàqu ci téere bi mu tegtal la ko. Boo amee ku dee mu julli la ko, booy takk soxna mu takkal la. Waaye nag Cheikh Murabbi li Sëñ Tuubaa wax def ne ana Cheikh Murabbi, naka Cheikh Murabbi wa rabbi ruu, dafa yar sa ruu gi, fayar daa ilallaahi, foot ko ba mu set, mu yóbbu ko ci Yàlla. Mu ne neex naqari, mu ne ruu boobu day dugg aljanna. Kon maanaam nit ki dafa am lu mu waxoon ak Yàlla démb. Gis nga ñun ñii ñëpp dañoo am fu ñu nekkoon démb, am fi ñu nekk tey. Mais pourtant fu ñu nekk tey ràññee nañ ko, waaye nag démb fu ñu nekkoon fan la? Wala ëllëg fu ñu dem fan la? Ci yow mu alastu alastu bi rabbikum, ndax doonuma seen borom? Ah kay, yow Yàlla yaa di suñ borom. Keroog ñun ñëpp ñoo xam Yàlla ci ruu. Dañoo wàcc nag ñu fàtte Yàlla, moo tax la wax ne fàttaliku leen ma.
Maanaam baatu fàttaliku foo ko dégg mooy jeetaay bii tey. Buñ demee tey ba sang bi dugal ko ci télé, dugal ko YouTube, ku ko teelu ci ñun dina xam ne maanaam lii nii ci bërëb bi lañ ko doon def ci jàkka yel, ci bés sangam, le 18 décembre lañ ko doon def 2021. Ñu fàttaliku ko. Yàlla nag def ne fàttaliku leen ma. Ñu wàcc, mais film bi démb la. Kon nag nu ñuy fàttalikoo Yàlla? Loolu nag ki la koy tegtal muy wasila, mooy Cheikh Mourabbi. Kooku noonu boo demee ci moom du la wax mbirum jëm, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne damaa njëkkanteeg seytaane ci jëmmu doomu aadama, mu njëkk ma ci jëmm ji, ma nekk ci xol gi. Kon ndekke Sëriñ Tuubaa ndekke xol lay defar. Mais nag liy defar xol.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.